Belia wala Lodia, allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay siyaar.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax.
Ziar Delia, maa ngi koy nuyoo bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ok, fan nga ñuy woowee?
Man maa ngi leen di woo France la leen di woowee.
D'accord.
Waaw, balaa may commencer di ziar, di jaale waa Sénégal ñëpp ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen doom. Ndax ñun fii, voilà, bu ñu leen bu ñuy seetaan lu xew Sénégal dañuy jaaxle lool. Di am naqar aussi, donc leen di. Mais dama bëggoon ñëw ci waxtaan bi, man dama bëgg a waxtaan ci mbirum viol bu ñuy wax.
D'accord.
Yàgg nañu dëgg mbirum Adji Sarr ci viol. Man nag damay liggéey ci santé lay liggéey, man aide-soignante la. Te képp ku xam métier aide-soignante, ñun ñooy nekk comme soldat yi premier front. Médecin yi dañuy ñëw, psychologue ñu ñu violé wala yeneen ak yeneen.
D'accord.
Donc ma bëgg a wax ni Sénégal damay dëgg ñuy caaxaane viol. Viol du caaxaan. Gis nga, boo demee ci biir hôpital, boo nekkee urgence, nga gis ku ñëw ku ñu violé, boo ko xoolee sax, yow sa yaram sax day yëg ni kii dafa am luñ ko def. Nit ku ñu violé du caaxaan. Gis nga, booy toppatoo ki nga xamante ne même ñun ci suñu collègues yi, réunion de synthèse dafa am ni ñuy defee réunion ba nga xamante ne ni pour jël pour toppatoo nit kooku noonu, du n'importe qui moo koy dem toppatoo. Bu fekkee jigéen la, ah, ñun entre ñun jigéen mooy dem toppatoo ki nga xamante ne dañ ko violé, parce que du bugg a gis góor. Bu gisee góor day am colère. Te gis nga colère boobu noonu rek nit ki, mais lu mu dund naqar boobu lay génnee, moo tax da koy dàq ci biti, wala mu agressé ko, wala mu am nu mu wax ak moom, parce que am na violence, agression verbale ak agression non verbale. Yi nga xamante ne léeg-léeg du day noppi bi mooy agression non verbale, nga xam nit ki day noppi, du wax. Boo ko laajtee dara du la tontu. Boo ko loo ko mën a proposer du la tontu. Mu am li nga xamante ne booy dugg ci néeg bi sax dalay dàq, dalay yuuxu, dalay dàq. Donc Sénégal nañu xam ne ni boo leen bu fekkente ne am ngeen personnel de santé, ñi nga xam ne dañuy toppkaay, dem leen ngeen laajte leen, ñoo leen gën a mun a wax. Di nga gis nit ku dem ba màgget, booy dem ci maison de retraite yi, booy jël ñi nga xamante ne ni ay màgget lañu. Gis nga nit ku ñu violé depuis temps guerre laa la wax. Màgget yi nga xamante ne dañu wax depuis bi ngay xale. Même bi nga xamante ne ni buy màgget, booy demee di ko toppatoo, looy naan bëgguma góor toppatoo ma. Te loolu ñun dañ koy réunion. Dañuy naan kii bëggul góor, donc jigéen moo koy toppatoo, tellement que affaire bi da koy choqué. Di nga gis nit mu xëy xaaja guddi, boo nekkee de garde ci ngoon ci guddi, di nga gis da ngay dugg doucement ci chambre nit ki, nga gis ko muy sangu, muy sangu, nekk ci douche bi pendant des heures, parce que lu nekk ci biir saleté bu mu yëg ci boppam la bëgg a génnee te mënu ko. Suñu chariot médicament yi, dafa am ñoo xamante ne ni bu ñu amee patient, genre patient yooyu, même xale bu ñu violé, dañuy def attention chariot yi, parce que nit ñi soit dañuy lakk seen bopp, soit dañuy ñaas seen bopp, dañuy torturer seen bopp, parce que dañoo bëgg a génne métit boobu, dañuy bëgg a maltraiter seen bopp, parce que ils se disent que des fois peut-être que c'est de leur faute, alors que c'est pas de leur faute. Donc mag ñi souvent, même ci maison de retraite yi, booy guddi booy jot sa chariot, nga xam te ne y a des personnes sensibles, mun nañu jël ci sa chariot médicament yi pour naan ko, pour nga xamante ne lu ñuy bëgg mooy se couper du monde entier, ñu nelaw, wala ñi nga xamante ne ni ils ont des tentes, dañuy bëgg a suicider wu.
Mais kii li nga xam ne
Ma sama olof leerool, damay gën, damay bëgg wax olof bu baax ndax nit ñi dëgg ko, mais ngeen baal ma nag, gëj na, voilà, sama olof dafa leerul.
Mais li nga xam dafa am solo.
Voilà, parce que gis nga guddi boobu noonu, boo jëlee sa chariot di def tour du soir, boo bàyyee sa chariot, mu nit ki nga xamante ne dafa yëg chaque fois bu toogee xelam dem foofu guddi, surtout guddi, du ñu nelaw genre, du ñuy nelaw. Donc dañuy wër même ci chambre yi, on fait attention ba nga xamante ne ni garab du taxaw, du toog ci table bi, dañ lay jox nga naan ko directement. Patient yi yëpp ou résident yi yëpp, da nga lay di jox ñu naan ko ba pare nga door a dem. Pour vous dire que à quel point ñi ngi fooyee Sénégal, ñi ngi fooyee viol. Viol du caaxaan. Adji Sarr du question ne man awma droit ma juger. Man en tant que personnel de santé awma droit ma juger, mais nit ki da ngay wax dëgg. Adji Sarr, ça fait des années ñuy topp kawam, ñun ñu koy xool.
Sama collègue psychologue yi, dama leen jox Adji Sarr te waxuma leen man sama avis, man sama xaw ma nu ñu koy waxee, sama xalaat ci mbir mi. Dama ko garder. Ñëpp ñu ma jox samay collègue, ma wan leen Adji Sarr, wane yëfam ñi muy def nii, mais tout le monde, amul kenn ku ma ne kii dañ ko violé. Na ma nañu Yàlla baal, mais pour vous dire à quel point am na ñu ñuy violé Sénégal, te Sénégal bëri nañu ñi nga xam ne dañ leen di violé, ñuy nëpp nëppal, mais boo leen jàkk boo jàkkaarloo ñoom, da ngay xam ni ñii dañu am problème.
Ndeysaan.
Donc Sénégal nañu bàyyi di foye loolu. Ñun ñi nga xamante ne ni sénégalaise lañu, nekk ci milieu boobu di liggéey fii, dafa am benn ci centre bi nga xamante ne dañ koy oo CPAM, mooy ñi nga xamante ne dañu am problème mu xel, ñi nga xam ne dañu traumatisé. Boo fa duggee, ay spécialiste yu bëri ñi nga xamante ne ni pour toppatoo ñooñu la. Xaw ma ndax leer na ci olof lu may wax.
D'accord, macha Allah, macha Allah.
Voilà, mais voilà, essayer nañu essayer bàyyi xel, delloowaat xel di caaxaane loo xamante ni suñu rakk yi, suñu yaay yi, góor yi sax ñu ngi koy dund, te ñu koy jël di ko caaxaane. Ça fait plus de 2 ans, dafa doy. Ngir Yàlla nañu bàyyi di caaxaane viol, du caaxaan, du foo. Ñu ngi yëkkati métit doomu jàmbur yi, ñu ngi leen di yëkkati tous les jours, te franchement jaru ko. Loolu laa am pour wax nag, ndax métti na ma chaque fois may gis affaire yi, may gis ñu nekk di caaxaane li nga xam te ni waruñu ko caaxaanee.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax vraiment.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax gars yi daal nañu bàyyi lu ñuy def, ndax yëkkati métit jaaduwul. Jërëjëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen di gërëm.
Merci.
Jërëjëf.
Beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Alors ñu jël keneen ci 77 842 19 19. Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi lay siyaar ku baax.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, fa ñuy woowee?
Waaw, maa ngi leen woowee ba instant maa ngi nii Ziguinchor.
Ziguinchor.
Waaw, maa ngi tudd Mouhamed Seydina Seydi.
D'accord.
Waaw, man de je me pose la question, ma ne on est dans quel pays, Sénégal fii?
Loolu moo jaaxal ñëpp.
Parce que li ngeen gis yëpp depuis mars 2021 ba à nos jours là, te ñun nag nii on est en guerre quoi.
D'accord.
Man mii di wax ak yow, man jeune la, bu ma gisee sama moromi zone yi di dee yoo xamante ne ah, c'est pas possible. Toog fii di wax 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 yoo xam ne on sait jamais fan lay mujj.
D'accord.
Parce que man, je me pose la question, ma ne la Adji Sarr mu ne dañ ko violé. Ousmane ko mu ne violé wul. Ñu dem procès ba depuis kañ? Ñu dem ko depuis mars 2021 ba tey. Dama gis ñi ànd projecteur, xaw ma lan la, xaw ma lan la si tribunal bi. Ba ça montre que am na ay vidéo. Mais vidéo boobu, ala sénégalais, vidéo bi ku ñuy violé, xanaa bu ñu dem bi ñu violé noonu, dafa def moo vidéo boppam wala dafa am nu mu tudd si surveillance.
Doy na waar, caméra de surveillance ah.
Dafa jox téléphone yoo xamante ne moo ko doon filmer wala.
Dafa am caméra de surveillance.
Suñu bëri dafa am caméra de surveillance. Voilà, léegi waa ji ku ma suñu bootee boromam mu ne viol amul. Certificat médical mu ne viol amul. Léegi lan la ñu bëgg encore?
Doy na waar.
Depuis presque ça fait 2 semaines ñu ne jànguñu. Te élèves terminale yi ñu ngi préparé seen examen yi.
D'accord.
Ah.
Mais Ziguinchor situation bi mbaa wàññeeku na rek?
Même chose, même chose, boo demee, boo génnee si tali bi. Tout est débordé, tout est débordé.
D'accord, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax ah.
Merci beaucoup, incha Allah.
Alors jël keneen ci ligne bi, moom itam indi xalaatam, ma soog a dellusiwaat ci débat bi. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay siyaar.
Bamba.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi laa delloo ziar ak sa ñaari couple yu toog noonu, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Dafa amoon lu ma bëggoon a wax rek ci affaire yi viol. Waaw, because dama gis ne, ngeen jégal ma nag, olof bi nag moom xam naa dinañ ne kii Gambie la.
Amul problème.
Li ma bëgg Waaw, li ma bëggoon a wax ci affaire yi Adji Sarr.
Sénégal.
Gis nga ni kuñ viol du mel ni Adji Sarr mel. Adji Sarr biñ ko violé ba pare, bem ne dañ ko viol, ca kilifaam yàlla waroon a daw dem toog.
Waaye nit duñ la viol ba pare nga dem toog laaxatu si gannaaw nguur.